Fii si Touba, bu ne karo, xel yépp day dem si Touba Xewal Karo. Moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllu liggéey bu xarañ. Karo yu baax, karo yu dëgër, ànd ak jamono, mën a résister mbooleem température. Ay carreau sol 40 sur 40, 30 sur 30, grès poli 40 sur 40, 60 sur 60. Am na ay grès émail 30 sur 30, 40 sur 40. Lii lépp doon ay xewal. Société Touba Xewal Caro wuy na turam. Xoolal ma lii si ay carreau faïence 20 sur 30, 25 sur 40, 25 sur 37, Inde 30 sur 60, 30 sur 45. Ay jumtukaay yu mucc ayib lu si mel ni ay pâte de verre pour ay décoration, ay baguette angle, baguette milieu, baguette escalier. Am na fii, mbokk yi, ay carreau antidérapant. Société Touba Xewal Caro mooy le numéro 1 de la vente de carreaux ici à Touba. Seen société Touba Xewal Caro baaxe nag ay tuiles. Waaw, ay tuiles espagnol ba si ay chapeau, lépp luy matériel de construction jëm si wàllu wii. La ca gën a neex mooy ay camion de location yi leen yembal. Bu ngeen bëggee amal seen convoyage, def seen ay charge ci quantité bu ngeen mën ci bëgg, am na 40 tonnes, 45 tonnes, 50 tonnes, 55 tonnes. Société Touba Xewal Caro di jaay en gros, di defit détaillant, defal leen également livraison à domicile. Gaaw leen gaaw, mbokk yi, njàqare jeex na ak société Touba Xewal Caro. Seen place yaa ngi fii si Touba. Bu ngeen ñëwee si Touba Ndam, moo dend ak station Elton bi, gérant bi di Moustapha Kébé. Woo ko gaaw si 77 677 64 17 wala si 76 677 64 17 wala nga woo ko si 78 448 75 41. Am na beneen place bu nekk si Touba 28, jàkkaarloo kër Serigne Bay Sarr, gérant bi di Ibrahima Kébé. Wooteel gaaw si 76 869 57 18 wala beneen place bi nekk si Touba Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng. Wooteel si 77 502 13 33, 76 502 13 33. Gérant bi di Moustapha Kébé. Société Touba Xewal Caro indil leen lépp lu aju si wàllu caro, wàllu tuile, boole kook location de camion. Lii daal mooy xewal bu ànd ak bànneex.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen seen émission bi nga xamante ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di am kontaan ak mbégte di ziare bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, waaye rawatina Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, sunu Serigne, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Émission baatu askan wi nag, xam ngeen ne bis bu nekk day dem ci askan wi, fekk si leen, di xool jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi dund ak moom, waaye di xool li nga xamante ne soxla nañ ko te war koo waxtaane, ñu dem fekk leen fa nga xamante ne fa lañ nekk ngir fas yéene ànd ak ñoom ca la nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaane ak ñoom. Tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne moom moo di Daarul Xudus. Bu ñu waxee Daarul Xudus mooy xolub Touba. Ñu ñëw ci fii nga xamante ne moom moo di marché Daarul Xudus, ñu gën ko xam ci marché Ndigal, nga xamante ne fii ci biir Touba la nekk, bokk ci marché yi nga xamante ne yàgg nañ ci Touba. Moo tax ñu ñëw fi tey ginnaaw ba ñu defee émission ak waa marché Mame Binta, ñu leen di nuyu de passage. Di ñu ñëw tey jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom moo di Baye Moustapha Dia, nekk délégué marché bi. Moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo. Su paree maa ngi feggoo ak sama côté ndeyjoor ki nga xamante ne moom mooy Serigne Makhtar Touré, mooy itam kenn dootu ko présenté ci marché bi. Baye Moustapha, dama lay jox kàddu gi nga nuyoo ak mbokki internet yi bàyyi xel site internet bi di Rafah TV.
Asalaamaaleykum sëñ Dieng, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñu nu toogal, di nuyu waa marché bi, di nuyu ñiy déglu ak ñi ñuy seetaan.
Jërëjëf Baye Moustapha Dia, moom mooy délégué marché bi, ñu ngi koy nuyu baax di ko delloo njukkal, di am kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo moom. Maa ngi jàkkaarloo ak ba tey Serigne Makhtar Touré, moom itam nekk ci marché bi. Serigne Makhtar, ma lay jox kàddu gi nga nuyoo.
Sëñ Moustapha Dieng, maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan ci ñëw gi nga ñëw fii ci Daaru Xuddoos. Ñu am lu nu war a waxtaane lu jëm ci marché bi. Maa ngi nuyoo tam ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi nuy suivre ci Rafah TV.
Jërëjëf. Ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare nag, ñuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi tey. Waxtaan wi moom mooy waxtaane lépp loo xamante ne dina soxal marché bi, ndax xam ngeen ne marché Daaru Xudoos marché la boo xamante ne bu jara waxtaane la. Ni nga xamante ne defe nañ ko marché Mame Binta, noonu lañ ko fas yéene def ci mboolem marché yi nga xamante ne ñu ngi ci biir Touba. Baye Moustapha, yow laay jox kàddu gi nga nuyoo, nga jottali li nga xamante ne moom mooy kàddu yu njëkk yi, mooy marché Daaru Xudoos. Bu ñu ko doon waxtaanee tey, pour nga xamale ko ak nit ñi, marché Daaru Xudoos nan nga def ba ñu xam ko?
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Waaw, marché Daaru Xudoos moom noonu nga waxal yomba xam la, mooy marché Daaru Xudoos, ñu gën a xam turu marché Moubarak.
Moubarak.
Ah, nekk fii ci Daaru Xudoos, ci koñ bi ñuy wax Daaru Njaay.
Daaru Njaay.
Maanaam fii ci koñ bi wax Daaru Njaay, loolu mooy marché Daaru Xudoos.
Loolu marché Daaru Xudoos. Marché Daaru Xudoos, ndax mën nañu fàttaliku yan jamono lañ ko sos moom, wala yàgg na?
Waaw, sos gu njëkk gi de moom xaw naa yàgg, Yeesalaat gi nag mi ngi ci diggante 1980 jëm 81.
80, 81.
Waaw.
Kon marché bi yaakaar naa moom marché Ocass bi fi war a jiitu.
Marché Ocass moo jiitu.
Marché Ocass moo jiitu. 1981 ba léegi marché bi mi ngi dox. Ndax mën nga ñu wax doxin wi marché bi actuellement nan la mel? Marché bi boo ko doon identifié ci doxin wi fi mu toll nii nan la mel? Maanaam ndax njarteel yi am na ak tamit ndax am tamit li nga xamante ne moom moo di jaaykat yi fi nekk ci yenn condition lañ nekkee?
Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla. Marché bi mi ngi dox ni jamonoy doxee rek. Maanaam foo fekk aw nit di wut rek, maanaam alhamdulilah rabbil alamin, ay nit a nga yokk bu baax, ma ngay demee nee ne itam noonu rek la marché bi doxee. Waaye ñu ngi ci sant Yàlla ndax bañ ko sancee ba nëga ni maanaam marché bi mi ngi dox te itam ak yokkute lañ ci gis, waaye gisuñ ci ak dellu gannaaw.
Délégué marché bu Darou Khoudoss, lan mooy liggéeyam ci biir marché bi?
Waaw, délégué marché Darou Khoudoss li liggéey ci marché bi mooy liggéey délégué yëpp ci marché yi rek. Mooy yore marché bi di leen toppatoo ci li nga xam ne ni moom la marché bi yittewoo, rawatina li xew ci jamono mi wàllum sécurité. Maanaam nga toppatoo ba am sécurité bu doy, maanaam di leen nemmiku itam ci bu ñu amee ay yitte yoo xay nii dañ koo war a lijjanti, nga ànd ca ak ñoom, di toppatoo yi nga xay lépp lu ma la marché bi yittewoo rek. Loolu mooy liggéeyu délégué comme ni muy liggéey délégué yëpp ci marché yëpp.
Xanaa daal délégué yi dafa am fu ñu wékk foo xamante ne moom fa la ñuy delluwaat, wala ñoom yow ci ñi nga xamante ne moo di mairie bi, relation ak maire bi naka la demee délégué bi?
Waaw, mairie moom xam nga mooy borom dëkk bi. Moom ku nekk ci dëkk rek am nga relation ak mairie, ndax dèjà nekk nga ci kilifteefam ba noppi. Comme nekk nga ci kilifteefam moom, maanaam moom am nga relation ak moom comme ni nga xam ne ñi nekk ci dëkk bi yëpp noonu la ko amee relation ak moom, noonu rek la ko marché bi amee ak ñoom. Bu amee loo xay yittewoo nañ ko ci maire bi, ñu yitte ñu dox ko ci ñoom. Su fekkee am na loo xaye maire bi yittewoo na ko marché bi, mu dox ko ci marché bi, ñu def ca la nga xaye moom la ca marché bi man, incha allah.
Incha allah. Ma dem ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Makhtar. Serigne Makhtar, marché Darou Khoudoss léegi nga yàgg, naka nga ñuy jàngatalee tamit li nga xamante mooy nekkinu marché bi ak commerçant yi ci biir marché bi?
Waaw, nekkinu marché bi ak commerçant yi de weesuwul comme ni ngay ni li ngay fekk ci marché yi ci des yëpp rek. Bu nu xëyee daal danañ ñëw liggéey si, bu wàcc jotee ñu wàcc. Nekkin wi nag wax dëgg Yàlla nekkin wu rafet la, ndax jàmm ak salaam lañ séq. Te itam lépp loo xam ni ñi nekk ci marché bi di fi liggéey ñi ngi koy yittewoo, luñ ci man dinañ ci def suñ kemtalaayu kàttan. Loolu daal mooy nekkin wi.
Mooy nekkin bi.
Waaw.
Bu ñu xoolee marché Darou Khoudoss, dafa mel ne bu ñu doon jël notifu mooy deuxième marché de Touba. Yaakaar naa marché Darou Khoudoss moom la. Ginnaaw ba marché Ocass yoon marché Ocass jàllee.
Waaw.
Marché Darou Khoudoss mooy marché bi gën a rëy. Njarte yi ndax am léeg-léeg nit ñi ni ñuy rombe marché bi di dem ba marché Ocass te li ngeen di jaay defi yomb bu bëree bokk ak li ngeen nekk marché Ocass, loolu tamit ndax am jaaxal leen?
Loolu nag daanaka duñ war a jaaxal, ndax boo demee ci dëkk yu mag yëpp, marché ba fa gën a mag la muy recevoir ci mbooloo du yem ak yeneen marché ya fa nekk. Ndax am na ñu bari ñoo xam ni ñoom dañuy préférer dem ca marché bu mag ba, ndax xëy na dañuy jàpp ne foofu la gën a yombee yooyu. Loolu rek moo waral ñu ju bari di dem ci di dem ci di taamu marché bu mag ba.
marché
Mais teewul fii itam ñu ngi fiy ñëw di am liñ soxla. Client yaa ngi fiy ñëw di am liñ soxla.
Wàllum assainissement bu marché bi naka la demee? Ci wàllum assainissement bi naka ngeen koy doxalee? Yéenay baleel seen bopp wala maire bi moo leen di baleel?
Waaw, xam nga ñun danoo jàpp ni maanaam béréb boo fa nekkee, lépp lu koy ñoŋal, yow ma fa nekk, yow la war a jëkk a war. Loolu moo tax ñun ñi nekk ci marché bi, ñun danoo jàpp ni maanaam bu fekkee marché bi dafa laaj ceetal, ñun ñi fiy xëy di fi yendu ba jant bi so, ci ñun la war a tàmbalee. Loolu moo tax maanaam ñu ciy def suñ kemtalaayu kàttan.
Mais maire bi du leen dimbali sax donte tonni gi la ak bu fekkee ne yéenay bale tamit, xanaa dina leen jox oto yoo xamante moom ngeen tonne, wala yéenay fay seen oto di tonni?
Waaw, xam nga maanaam mairie bi, dëkk bu mel ne Touba nga xam ne mën nañ wax ni mooy deuxième ville ci wàllu démographie, man dama jàpp ne xëy na mairie bi charge am diis na trop par rapport ak maanaam doxal li nekk ci dëkk bi yëpp. Loolu moo tax ñu it ñu di leen jàppale, di leen dimbali ci wet gi nga xam ni foofa la nu féete.
Su fekkente nag mbale mu mag am na moom, ñoom it dinañu yónnee ay oto, ñu itam ñu mobiliser wu takku fexe ba marché bi ak li ko wër set. Dafa am GIE boo xam ni groupement d'intérêt économique la, ñu signente benn contrat ak délégué marché bi boo xam ne ñoom ñooy jël en charge marché bi pour sécuriser ko. Su ko defee weer wu dee ñu fay leen, noonu la sécurité bi demee.
Mais marché bi daal, bu ñu doon xool sécurité bi ba tey nag, wàllum vol moom mucc ngeen ci wala da ngeen ko fi nemmi ko léeg-léeg wala?
Waaw, xam nga wàllu vol moom kenn du ci mucc, waaye gëj na fi trop nag moom. Gëj na fi trop trop, ndax wax dëgg Yàlla bi délégué ñëwee gën naa waxtaan ak ki nga xam ne mooy président GIE bi nga xam ni moom lañ dénk marché bi mu war ko wattu, ñu fexe ba sécurité bi gën a renforcer wu. Boobaak léegi nag wax dëgg Yàlla mbirum vol moom gëj na fi loolu moom.
Mbirum vol gëj na fi. Kon mbokk yi may fa bàyyi xel ci Rafah TV, ñu ngi leen di wax fàttali ne ñu ngi fii tey ci marché bu Daaru Xudoos, ñëw fi tey ngir waxtaane nekkinu marché bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ku ci bel Baye Moustapha Dia mi nga xamante ne moom mooy délégué marché bi ak sëñ Makhtar Touré mi nga xamante ne moom itam moom mooy lii di topp ci liggéey bi. Da ngeen am bureau bu ngeen di liggéey yéen waa marché bi, maanaam bureau ci bureau ngeen tënku wala da ngeen a xool délégué ngeen am ak fonction bi nga yor yow, wala da ngeen am bureau ci biir marché bi?
Waaw, xam nga marché bi dafa am bureau, maanaam dafa am lu ñuy wooye comité de gestion du marché de Darou Khoudoss. Ñu jiital délégué bi, délégué adjoint yi topp ci, am ñeneen ñoo xam ne tam ci biir marché bi la nekk di fi yëngu, mu mel ne ay tailleur ak yeneen liggéeykat yoo xam ne ñi ngi xëy ci marché bi, ñu boole leen ci bureau boobu. Su ko defee bu amee lu nu war a waxtaane lu jëm ci marché bi, ñu voté benn réunion boo xam ne dañuy daje, ñu waxtaan ci, sottente ci xalaat, seet ban xalaat moo gën a dox, ñu doxal loolu.
Ban xalaat moo gën a dox, ñu doxal loolu. Wàllum éclairage bi ci wàllum marché bi naka la demee, ndax am tamit lampe yi mi ngi dox na mu war a dox?
Waaw, lampe yi nag vraiment waa Touba ci kanam dimbali nañ na ci bu baax a baax a baax a baax, ndax maanaam marché bi ak li ko wër jàppale nañ nu ci ay lampe yoo xam ne boo xoolee daal léegi ak ba woon leer na lool. Sunu nu dolliwaatoo nag tuuti quelques lampes ñu jël, waaye fi mu toll nii daal jàppale nañ nu ci bu baax a baax. Ñoom waa Touba ci kanam.
Waaw, wàllu Touba ci kanam wax nañ ci wàllum leeral gi, ñoom jàpp nañ ci, waaye bu ngeen sañoon ñu gën leen a yokkal.
Waaw, suñu dolliwaatoo nag tam am na ruq-ruqaan yoo xam ne des na ba tey, waaye suñu amaatoo nag dolli ko foofa.
Dolli ko foofa. Wàllum branchement yi nga xamante ne yéen a ngi koy def seen biir, ndax am clandestin du ci am wala bokk da ngeen a am ku leen di yoreel wàll woowu?
Waaw, xam nga loolu nag man depuis bi ma fi nekkee ba léegi bëriwul lu may gis problème bu am ci marché bi bu jógee ci branchement clandestin moom. Foofu nag Yàllaa ngi nu ciy dimbali bu baax a baax a baax a baax, ndax boo xoolee ñi nekk ci marché bi muy tailleur yeeg yooyu, ñu ci bari dañuy préférer am seen compteur bopp que def branchement boo xam ne branchement clandestin lay doon.
Branchement clandestin lay doon. Marché bi tolluwaay bi jàpp naa ne bi Baye Moussa wax sànq ba mu ko sosee ak léegi 1981 wala 82 ba léegi, mais tolluwaay marché bi ndax am ñàkk a dox gi wala boog ñàkk gee naam am na jëm, mais ñàkk gee àgg fenn fi ci lan la, ci lan maanaam commerçant yi fi nekk ñoo dul investir seen xaalis ci marché bi wala nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga mën na ma wax ni yàgguma ci marché bi lool lool lool, genn yàgg gi yàggu gu tax ñuy wax, waaye man jàpp naa ni bi ma fiy doog a ñëw ak léegi, léegi la marché bi gën a xumb, léegi la marché bi gën a dund.
Mais ay centre commercial gisuñu ko fi te yeneen marché yi xëy na normalement fii ci biir Darou Khoudoss war na mën a am sax centre commercial boo xam ne bu xaw a mag la ak mel noonu, ndax foofu laa waxee.
Waaw, xam nga centre commercial moom domaine privé la. Nit ki mooy am espace su boppam bu moomal boppam, tabax ko centre commercial. Alors que fii ci marché bi boo xoolee, bon, bu weesoo maanaam lii ci kanamu tali bi, ay cantines yoo fi ñoo fi nekk yoo xam ne kenn ku nekk sa cantine bopp yaa ko moomal sa bopp. Alors que espace boo xam ne dina permettre ñu mën fi def ay maanaam centre commercial moom, góob ma ne am na fi.
Ku wax marché wax wàllum patente bi ñuy fay. Ndax xam commerçant yi ñi ngi fay patente bi normal wala am ngeen ay jafe-jafe ci ñu fay patente bi yooyu?
Waaw, patente bi nag, buñ fi ñëwee dinañ waxtaan ak maanaam comité de gestion bi nga xam ne ñoo gérer marché bi ba am seen avis, dugg ci biir marché bi. Ñoom it buñ ñëwee, lépp luñ mën a woyofal ci patente bi, ñi ngi koy woyofal. Fu nu yegg danañ xool la nga xam ne daal jaadu na fa ñu fayeeku ko, ñu fay leen. Am na foo xam ne tam buñ fa yeggee ñu jàpp ni fii wër ta mën a fayat, ñu jéggi ko jàll. Comme ni addunay doxee rek, xam nga ñëpp bokku nu man. Foofu moom amul benn problème.
Benn problème. Mais bu ngeen fayee ba pare, ndaxam mi ngi amaat retour ci marché bi? Yéen a gis ne état bi mi ngi taxawee, maire bi laa bëgg a wax sax, mi ngi taxawee ni mu war a taxawee dëgg-dëgg ci marché bi pour patente yooyu ngeen di fay, du ngeen ko rëcc?
Waaw, xam nga foofu laa tàmbalee woon léegi. Dama waxoon ni dëkk bu toll ni Touba nekk deuxième ville du Sénégal, bu ko mairie bi géré, loolu yan bu diis lay doon. Donc kon ñun daanaka duñ leen xaar pour ñuy ñëw di am lu nuy defal ak yooyu. Dañuy nekk ci li ñu war a nekk, lépp loo xam ne yittewoo nañ ko, ñu jéem a seet nun koy defale sunu bopp, jéem a teg ay pexe yoo xam ne dinañ ko mën a saafara. Moom nag su ñëwee jàppale nu, ñu sant ko ci rek ndax day gën a baax.
Est-ce que du leen am appel ngeen woo ko mu ñëw jàppale leen, moom maire ak ñi nekk ci ginnaawam? Parce que marché Darou Khoudoss marché la boo xamante ne marché bu barkeel la tamit, ndax xam nga ne fi mu nekk ci digg Darou Khoudoss, loolu même bu nekkoon ci beneen côté sax, mais Jean Baye nee na marché bu baax lañ ko tuddee. Kon est-ce que doo leen woote ñoom itam ñu ñëw, ngeen lancé appel ñu ñëw jàppale leen ci marché bi ndax mu gën a dox?
Waaw, xam nga ñoom waxtu wu nekk ñoo ngi waxtaan ak ñoom, xam nan doxinu marché bi ak ni marché bi doxee ak yooyu. Daanaka moo tax du ñu faral di leen soññi, waaye lépp loo xam ne daal marché bi yittewoo nañ ko ca ñoom ñu man ko, jàpp naa ni duñ nu ko bañal xëy na.
Ci lu wér. Ku wax marché bi tamit, gis nañ ne seetlu nañ ne marché bi dafa mel ne xaw a laal ci marché bëccëg, ndax dafa mel ne bu ñu xëyee 8 heures, 9 heures, 10 heures ba 11 heures ba midi, foofu jigéen ñi duggee, fi la marché bi ëpp ambiance. Waaye bu ñu demee ba ci kanam, demee ne marché day xaw a mel ne lu xaw a tekkeeral. Loolu doxalinu marché bi la wala noonu tëdd?
Loolu xam nga boo xoolee dëkk bi ni mu bindoo, marché bu ci dul marché Ocass, beneen marché bu mu mën di doon ci dëkk bi, na muy mel ca suba gi ci yoor-yoor bi du ni mel ci ngoon gi.
Ni mel ci ngoon gi.
Waaw.
Loolu am na solo.
Ci dëkk bi la, ndax suba gi moo ci la jigéen ñi gën a ñëw ci marché bi. Bu ngoon gi jotee nag xëy na dina xaw a wàññeeku tuuti.
Kon ndokk yi ma delluwaat ci Baye Moustapha, am posé ko ay quelques questions yu mujj rek, ndax xëy na waxtu yi mi ngi dem. Baye Moustapha, marché bi ndaxam seere ko jafe na, nekk délégué de quartier, délégué de marché, est-ce que yomb na wala yombul? Ak liggéey bi yow sa wàllu bopp, yomb na ci yow wala yombul ci yow?
Waaw, sëñ Moussa, ñoo ngi sant. Waaw, wax yàlla, nekk délégué moom amul benn jafe-jafe. Maanaam wax yàlla lu yomb lool la, ndax ni ñu koy defee, ñi ñu koy defal xam nañ ko, ñi koy def xam nañ ko. Maanaam kenn ku ne xam na la cay wàllam, ma ngi koy taxawee. Kenn ku ne xam na fon ca war a yem, ma ngi koy yem. Kon wax dëgg yàlla mu am nekk délégué moom amul benn jafe-jafe, wax dëgg yàlla.
Nekk délégué amul benn jafe-jafe. Comme ni ma ko laajee sëñ Touré sànq rek, xanaa boo amoon looy lancer appel ci kilifa yi ñu jàppale la ci, lan lay doon ci pour marché bi?
Waaw, kilifa yi moom li leen laajee du wees rek, maanaam sant leen ci taxaw gi ñuy taxaw ci dëkk bi leen dénk, ñu ngi ciy def li ñu man. Xanaa loolu nu sant leen ci rek.
Sant leen ci rek.
Sant leen ci, soññ leen itam ci seen liggéey rek, ci xam ne dëkk moom ku ko yore, maanaam dëkk nga yor, ci dëkk moom ñëpp a fay nekk. Day am ko man, am ku tële, maanaam kenn ku ne rek nga seet la nga xaye soxla na ko, la nga ca man nga def ko. Comme nag état sax moo munta matale la ko war lépp ci réew, sàkkama mairie, waaye nag sant rek lañ leen di wax dëgg yàlla.
Su ma bëggoon marché, su ma bëggoon place ci marché bi. Waaw. Damaa dikk man nekk gan bëgg place ci marché bi di jënd ak yooyu. Ci yoon laa war mën a jaare pour mën a am place boo xamante bu légal la?
Waaw, wan yoon nga mën a jaar pour am place mooy légal. Marché moom biñ ko nattee, li cosaanam mooy suñ kilifa daf koo nattoon, ñu def ko ay place. Kenn ku sa muur nekkoon te nga fekke ko, place ba nga am dañ la koo may. Kenn laaju la ci woon dara, kenn jaayu la ko woon. Amaana bi nee ba lenn lu nekk am borom nag, ku ñëw bëggati ca, da ngay tombeek am koo xay lam moomoon ma ngi koy jaay. Su ngeen ca waxee ba juboo, su ngeen ñëwee ci comité boobu Massar waxoon nga xam mooy session marché bi, bu ngeen ñëwee ba ngeen ba wanee d'accord ngeen, ñu nekk seeni seere, ngeen jëndante, nga moom sa yëf mu lew la doom.
Marché bi am na jour de repos boo xamante ne am na ko wala amu ko?
Waaw, marché bi nag moom amul jour de repos, nit ki nag mooy am jour de repos, ndax comme ku ne kenn ku ne boppam lay xëyal te tënkuwuñ ci ñëw leen xëy wala ñëw leen wàcc. Maa kenn ku ne mooy am bisu noppaloom wala wax ci noppaloom, waaye marché jëmmi boppam moom amul bis bi naan bis bii nañ ko tëj marché bi dem noppali ko ci.
Douche yi marché bi, ndax am saytu gi nam war a mel mi ngi mel, ndax xëy na ku wax douche wax ñàkk a cet ga ak set ga, ndax am na ay règlement yu ngeen teg ci douche bi, wala dañ ko bàyyi noonu rek mu nekk douche publique?
Waaw, douche bi alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, mi ngi tege ci yoon, ndax naka jekk daanañ fa teg ay nit yoo xam ne nii ñoo fay nekk di ko saytu ci wàllu setal ko bañ mënees koo jëfandikoo. Loola itam biñ ci demee ba ci jamono yi gën nañ caa jël ay matuwaay yoo xam ne nii maanaam ba teg fa koo xaye moom dafay nekk diiru marché bi ubbee, dafay nekk diiru marché bi tëj, di ko gën a toppatoo, di am nu muy jëflanteeg nit ña ba mel ne alhamdulilah rabbil alamin. Douche yi moom fii ne ak cant rek lañ ci am, ñoo ngi sant baax a baax.
Ci am bu baax. Soo amoon kàddu yoo bëggoon a jàllale wala loo bëggoon wax taxee na suñu xel àggu ci, yan kàddu ak kàddu tàggatoo yi ngay àgg tàggatoo yan lay doon?
Waaw, kàddu tàggatoo du wees sant leen sëñ Moustapha ci yitte ji ngeen am ba mu puus leen ba ngeen dox ba ñëw fii ngir waxtaan ak ñun ci tolluwaayu jamono. Kon noo ngi leen ciy sant, di sant ñi nu toogal, sëñ Matar ak sëñ caméraman ak ñi ñuy seetaan ñëpp ak ñi ñuy déglu ak waa marché bi ñëpp ak waa dëkk bi ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha Dia, nekk li nga xamante ne moom mooy délégué bu marché bi, moom ngeen dégg kàddu yu am solo yooyu mu yëkkati. Damay jox sëñ Makhtar rek mu daal di tàggatoo. Booy itam sëñ Makhtar, même question bi lay doon, lan mooy kàddu yu mujj yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo?
Di leen jaajëfal ci opportunité bi ngeen nu may pour ñu mën a waxtaan ak yéen, di sant ñi nga xam ne ñi ngi suivre émission bi yëpp, di delloo njukkal aussi waa marché bi, ndax bu délégué mënee jiite marché bi muy jëm ci kanam ak yooyu, waa marché bi ñoo tax. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen sant ci déplacement bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Makhtar Touré, moom itam ñu gërëm ko bu baax a baax, sant ko, jaajëfal ko bu baax a baax ci suñu kilifa. Ñuy nuyu bu baax a baax mboolem suñu kilifa yi nga xamante ne ñi ngi ci marché bi, ku ci mel ne Serigne Pape Diop ak Serigne Mame Cheikh Sylla ak mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ci marché bi rek, ba ci sëñ Amsa Seck mi nga xamante ne suñu couleur la. Ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax rek ne mbokk yi internet yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, tey dañ ñëwoon fii ci marché Daarul Xudóos bi nga xamante ne moom moo nekk fii ci route Aliya, digganteem ak route garage Daaru bi fa la nekkee. Di marché boo xamante ne marché bu mag la, di marché boo xamante ne marché bu barkeel la tamit, ndax dégg ngeen ni ko sama baay waxee sànq, fi la ñëwoon tey waxtaan ak ñoom ci doxalinu marché bi. Waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne ñoo ne ci marché bi tey, kilifa yi wax nañ ko, muy kàddu yoo xamante ne kàddu yi am solo la. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di sant bu baax a baax Mourtada Fall mi nga xamante ne moo jàpp ci wàllum caméra bi, waaye di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax délégué marché bi sëñ Moustapha mi nga xamante ne moom mooy suñu baay Moustapha Dia ak sëñ Waxtaan mi nga xam moom laa fekkoon. Di nuyu waa marché bi ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Fii si Touba, bu ne karo, xel yépp day dem si Touba Xewal Karo. Moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllub liggéey bu xarañ. Karo yu baax, karo yu dëgër, ànd ak jamono, mën a résister mbooleem température. Ay carreau sol 40 sur 40, 30 sur 30, grès poli 40 sur 40, 60 sur 60. Am na ay grès émail 30 sur 30, 40 sur 40. Lii lépp doon ay xewal. Société Touba Xewal Caro wuy na turam. Xoolal ma lii si ay carreau faïence 20 sur 30, 25 sur 40, 25 sur 37, Inde 30 sur 60, 30 sur 45. Ay jumtukaay yu mucc ayib lu si mel ni ay pâte de verre pour ay décoration, ay baguette angle, baguette milieu, baguette escalier. Am na fi mbokk yi ay carreau antidérapant. Société Touba Xewal Caro mooy le numéro 1 de la vente de carreaux ici à Touba. Seen société Touba Xewal Caro baaxe nag ay tuiles. Waaw, ay tuiles espagnol ba si ay chapeau, lépp luy matériel de construction jëm si wàllu wii. La ca gën a neex mooy ay camion de location yi ñu leen yembal. Bu ngeen bëggee amal seen convoyage, def seen ay charge ci quantité bu ngeen mën ci bëgg, am na 40 tonnes, 45 tonnes, 50 tonnes, 55 tonnes. Société Touba Xewal Caro di jaay en gros, di defit détaillant, defal leen également livraison à domicile. Gaaw leen gaaw mbokk yi, njàqare jeex na ak société Touba Xewal Caro. Seen place yaa ngi fii si Touba. Bu ngeen ñëwee si Touba Ndam, moo dend ak station Elton bi, gérant bi di Moustapha Kébé. Woo ko gaaw si 77 677 64 17 wala si 76 677 64 17 wala nga woo ko si 78 448 75 41. Am na beneen place bu nekk si Touba 28, jàkkaarloo kër Serigne Bay Sarr, gérant bi di Ibrahima Kébé. Wooteel gaaw si 76 869 57 18 wala beneen place bi nekk si Touba Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng. Wooteel si 77 502 13 33, 76 502 13 33, gérant bi di Moustapha Kébé. Société Touba Xewal Caro indil leen lépp lu aju si wàllu caro, wàllu tuile, boole kook location de camion. Lii daal mooy xewal bu ànd ak bànneex.